Ñun waxuñu Lamine Diarra bu ko kenn jàpp de, donte saaguwul. Mais dañ ne Lamine Diarra su fa yendoo, moom suy dem dafa yendu, war nañ faa fekk presque 40 personnes wala 50 personnes nga xam ne ñoo woote manifestation ba doon saagu Ousmane Sonko. Ñu arrêté leen. Gis na suñu leen jàppoon ñoom. Parce que xam nga la y a jamais fumée sans feu. Lamine Diarra dañ ne dafa tontu, mais lan moo war a tontu gi? Mooy am nañu saag. Kon ñooñu nañ leen jàpp. Suñu leen jàppoon pare, doo gis am Diop Taïf, doo gis am Bamba Niass, doo gis am Ndiaye Touba, doo gis am Cheikh Thioro cybercriminalité, doo gis am Waly Diouf Bodiang comme ni nga ko am, wala ñu Abbas Fall wala Omar Bamba Diouf di défendre Lamine Diarra naan nañ ko di ko jàppale, di ko apporter soutien. Déedéet, duñ ko def, parce que ñaa waral mbir ma jàpp nañ leen ba pare. Loolu daal moom la Sénégal yépp naqaru, c'est-à-dire justice ni mu demee, ni muy doxalee ci patriotes yi par rapport ak ña xam ne ni ñoom ñoo war a patriotes yi génn di tontu. Loolu moom dafa ëlëm Sénégal yi, ëlëm nag patriotes yi, parce que ñun xeex ñu woon lii. Ñun un Sénégal tous et le Sénégal pour tous la ñoon xeex. Mooy justice ku ma am ndey, ku ma amul ndey. Bi fi Macky Sall nekkee woon, parce que nag ñi fi àndoon Macky Sall, lu ne def nañ ko fi, lu ne wax nañ ko fi. Wax nañ fi ne Ousmane Sonko dañ ko war a rey.
Moom tamit ne wax na ko fi kat.
Non, xaaral ma àggale. Am na ñu ne ñaari gendarme yi, niñ leen def nii, boom leen, kenn ku def noonu ñu def leen ko te mujjul fenn. Am na ñoo xam ne nii taxaw nañ fii def blanchiment d'argent, ab député ñu jàpp ko ci ay faux billets ak yeneen ak yeneen i yeneen gi looxoor yu fi am te mujjul fenn. Mooy Macky Sall ay nitam moom fexe na ba xam ne musta am bilan bu ñu ne nitu Macky Sall garde à vue nañ ko wala defeer nañ ko Rebeuss, wala boog au moins sax am na benn nitu Macky Sall bu def toj-toj ñombe boo xam ni tëj nañ ko 2 mois wala 3 mois.
D'accord, léegi Maodo, da ngay bàyyi Maodo mu jël.
Waaw, non, man li ma ci wax rek mooy li ma waxoon pratiquement fii démb lan lay waxaat. Xam nga, wax mënta ñàkk, opposition mënta ñàkk, politique mënta ñàkk cim réew. Waaye li ma bëgg daal, li ma njort ne mooy saafara si mooy ñu bàyyi saaga.
Wax ci bon ci.
Wax waaw, saaga nag moom, saaga nag du ci wolof du tudd rek cër bu bon ci nit. Saaga ŋàññ lay doon. Sab la ko arab yi di wax. Maanaam nga ŋàññ nit, tudd ci loo xam li xëy na baaxul, wala nga wax loo xam ne wax ji ku ko dégg ne ndoo. Xëy na nag làmmiñ it dana rëcc ñaare. Nga wax loo xam ni xëy na la ñu tuddee sab lisaan, li nga bëggoon wax far nga wax leneen. Wala nga sa yaram tàng. Ndax gis naa benn ku bokk ku ñuy wax Ngoone Saliou xaw ma la mu waxoon. Gis naa mu dellu ci gannaaw di jégalu. Xam nga loolu nag ci mat la bokk. Loolu ci maturité, maanaam ci nit koo gis mu ne juum naa rek, xamal ne kooku nit ku mat la. Bon, nit ku am fulla la daal, parce que nit bu juumee day ndax ne juum na. Mais lii saafara si rek mooy ñu jéem a xool, parce que communication technique la. Wax tamit jàngin la. Ñu jéem a xool loo xam ne mooy gën te mooy doxal, te mooy nit mën naa wax lu ne. Te foofu yenn yi du ca yegg. Gis naa ministre bi nga wax, Abass Fall, bi mu demee. Mu wax wax bu am solo. Wax bu am solo bi muy jàppale wa ñoom làmb ñuy daal, mu ne leen bu leen di tontu.
Yéen ñoo tontu.
Waaw, bu leen, waaw, wala boog booy tontu nga tontu ci ak façon.
Mais yàgg na ko wax, amul effet Maodo, chaque jour moo wax ne bu leen leen tontu.
Yàlla sax am na ñu def, am na amul effet.
Je suis d'accord.
Non, xam nga
Abbas xam ne yàgg naa wax loolu.
Non, da nga naan am na fii effet, am na fii ñàkkul na fee effet.
Waaw, d'accord.
Xam nga nit day wax dara.
Ñu ngi nuyu Ousmane Camara ak internet yi dëgg ci YouTube bi yëpp ak Cheikh Tidiane Diop, ñu ngi nuyu bu baax a baax.
Waaw.
Kenn saa waaw.
Xam nga sëñ Abdoulaye Mbacke daa waxoon lu am solo. Waxoon naa ko fii te waxati ko. Daa am yoo xam ne nee na bu ko nit defee, bala ñu wax nit ki nañ dem ci ay nañ xas ay bokkam ba noppi, jàpp ay bokkam, lu leen dal rek bokk yaa ko yóbbee. Mu ne bokk bokk la ci askan. Wax wax lu loo xamul, jéem jéem lu loo mënul. Lu la ca dal lu ne meral say bokk ba noppi.
Waaw.
Ma moo tax ñaare am naa wax yoo xam ne yii fa muy jógee, base boobu la ñu war a dagg ba pare. Suñ ko daggee rek, moo xam autorité politique la wala sociale, lu mu mën a doon. Woo seenu nit, Ousmane Sonko mas na ko wax ne bàyyi leen saaga yeeg yu demee noonu, tere leen ko. Ñee tamit ñàkkul ne xëy na ñu ngi ko doon, mais du dans ce cas là buñ ko daggee rek, léegi waxtaan wi penc mi dana neex.
D'accord.